Jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes. Si seen ngi leen nuyu bu baax ca fam leen daan nuyoo, muy la chaîne leader Actu People. Comme ni ñu koy defee rek, leen toppal kilifa yi, borom xam-xam yi, ñi nga xam ne taxaw jaamu Yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg. Tey ji ñëwaat dellusi ci cabinet bu mag bi, muy cabinet Ahlu Ansar, fekk si fi kilifa gu tedd muy Cheikh Issa Gaynde ak Wadane. Waaw, Cheikh Issa, tey nag bëgg naa ñu waxtaan ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla, cabinet bi, garab yi ma fi gis doy na waar lool. Yaakaar naa képp ko tawat léegi ci yow la neex. Ba cabinet Cheikh Issa Gaynde ak Wadane gi ibbi ba léegi, képp ko tawat ci yow la neex. Mais bëgg naa ñu waxtaan tuuti nag ci ngan ak Macky Sall bi nga xam ne def na ko ci réew mi, jur na coow.
Waaw.
Mais Cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yaxfahu qawli. Asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Dëgg la.
Di siyaare mboolem ñi nga àndal ñëpp. Di jéggulu ñi ne ci bitti ñëpp.
Dëgg la.
Di la ñaanal jàmm ak tawfiix.
Amiin.
Di ñaan Actu People suñ borom jëmale ko ca kanam.
Amiin, amiin.
Yaatal liggéey bi bu baax a baax ba mu doon ay télé yu bare bare.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barki Cheikh Jéeri Wadane.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf.
Cheikh Issa, ku wax Cheikh Issa rek wax ko borom seet góor gu borom seetu sondel gi.
Dëgg la.
Yaakaar naa loolu moom booy na noppi Sénégalais yi.
Dëgg la.
Adduna bi sax laay wax.
Dëgg la.
Waaw, borom seetu sondel gi.
Cheikh Cissé.
Waaw.
Seetu sondeel gi mooy seet gi nga xam ne moom lañ gën a naw.
Dëgg la.
Gën koo bëgg te gën a xam ne liñ bëgg a gis lépp ci loolu lañ ci miina lañ miin a def ngir gis ko.
Dëgg la.
Seetu sondeel gi, sëñ Cissé.
Waaw.
Dama koy seetal nit sax léeg-léeg mu ne ma: "Déedéet, yow est-ce que xamoo ma?" Barki Cheikh Jéeri Wadane, mboolem koo xam ne maanaam seetal nañ la ci seetu sondeel gi, danañ la wax loo xam ne yow jàppoon nga ne nit du la ko wax.
La ilaha illallah.
Looy dund ba passé ko ba fàtte ko. Ak loo xam ne leer na la mi ngi jëm si ci yow.
Waaw.
Buñ la seetalee seetu sondeel gi, dinañ la ko wax ci kàttanu Yàlla.
Allahu akbar.
Loolu nag mbiri Yàlla la.
Dëgg la.
Képp koo xam ne jëflante nañ ci. Ku ne aseeg foo mën a ne.
Waaw.
Njëgu sondeel yi rek, buñ ci jotee, buñ ko jëndee ba taal ko.
Dëgg la.
Insha Allahu rabbi, lépp luñ la ci wax mooy li ngay dund ak li nga dundagut te yaakaar ne yaa ngi ciy teg bëgg a teg sa bët. Ak lépp loo xam ne ñu ngi la koy jëf.
Dëgg la.
Wala ku la mën a yàq ak luñ la mën a def. Ak lépp loo xam ne mooy sa problème.
Waaw.
Lu la mën a dal, dinañ la ko wax.
Dëgg la.
Seet sondeel gi moom, ñëpp xam nañ ko ci ñun ñoo koy def.
Waaw.
Amul keneen koo xam ne def.
Benn la ci biir réew daal.
Waaw, amul keneen ku ko mën.
Cheikh Issa dong laa gis.
Seet sondeel gi ñun rek ñoo koy taal. Man de gisaguma ko.
Loolu moom dëgg.
Koo xam ne jàngaluma la ko rek, gisuma nga koy def.
Dëgg la.
Ku ñu bëgg, ku ñu jot ci ñaari numéro yooyu.
Waaw.
Incha Allah dina la seetal te lépp luñ la wax.
Dëgg la.
Incha Allah li ngay dund lay doon ak li nga dundagul. Incha Allah.
Am na solo.
Incha Allah.
Cheikh Issa Gaynde Wadane, borom seetu sondel gi, borom ndomba pro gi. Ndomba pro gi tamit yaakaar naa moom it benn la.
Waaw.
Ndomba gi nga xamante ne bii moom képp ku ko am doo ko rëccu.
Waaw, sëñ Cissé, ndomba gi.
Waaw.
Ndomba gi day samp doomu aadama.
Dëgg la.
Ndomba gi, sëriñ Cissé, képp koo xam ne jox nañ la ndomba gi, ci kàttun Yàlla lépp loo amul ci yow la.
Dëgg la.
Maanaam ki nga xam ne sax dañ koo bëgg a tëj kaso.
Waaw.
Wala mu nekk ci ay jafe-jafe. Wala mu nekk ci ay problème, buñ ko joxee ndomba gi.
Waaw.
Su tëjee ña yépp ci ñett yi ci ginnaaw.
Dëgg la.
Ak ñett yi ci kanam. Kenn du ko mënal dara.
Macha Allah.
Képp koo xam ne maanaam ñu ngi lay xeex.
Waaw.
Ci barab boo mën a ne. Wala say buntu tëjee, wala ngay lijjanti dara mu të. Buñ la joxee ndomba gi, wala ngay commerce.
Waaw.
Wala nga nekk jiite mbooloo ay xeex am ci.
Dëgg la.
Ndomba gi moom lépp lay dox ci lépp, kaaraange moom.
Ah, man Ma ko amee ba léegi rëccu ma ko de moom.
ci la yam. sëñ Te it képp ku ñu ko jox tukki jafe la.
Waaw.
Tukki jafe la. Takkal ndomba gi 6 mois nga xool.
La ilaha illallah. Avancement rek.
Boo doxee jëm ci faw nga yéeg avion.
Dëgg la.
Ndomba gi ku ñu jot ci numéro yooyu, incha Allah. Ñaari numéro rek lañ am.
Dëgg la.
77 305 32 99. 78 782 12 01. Incha Allahu rabbi taala.
Macha Allah.
Incha
Macha Allah, Cheikh Issa Gaynde ak Wadane, borom seetu sondal gi, borom ndomba pro gi. Mais Cheikh bi, bëgg naa ñu wax tuuti nag ci li nga xam ne mooy ngan ak Macky Sall gi. Ngan gi moom jur na coow.
Waaw.
Ginnaaw bu fi jigee ci réew mi 2 at Yàlla. Dellusiwaat fi nag, mais nag jur na coow ba mu nag jamono ji.
Waaw, sëñ Cissé. Man li ma waxoon rek.
Waaw.
Man lu bu réew mi dee am jàmm rek.
Waaw.
Man baax na.
Dëgg la.
Ndax kenn joxul kenn. Kenn mënut a engagé yor ñëpp.
Waaw, dëgg la.
Maanaam li ngay man mooy yow boo toogee nga wut jàmm. Damaa waxoon daal Macky Sall.
Waaw.
Li Ousmane Sonko bëgg ak Diomaye Faye. Bis buñ ko daaneelee.
Waaw.
Ci laa wax ne liñ bëggoon ñoom loolu la bëggoon.
Loolu la bëggoon.
Muy réew mi jëm kanam.
Waaw.
Lépp loo xam ne lu baax la. Moom la Macky Sall bëggoon ngir réew mi jëm kanam.
Dëgg la.
Ak lu mën a xew. Bu daanoog bu toogee bu delsee. Delsi démbam gi seetaat naa ko, waaye da ngay xam ne jógut ci ay xol.
Waaw.
Da ngay xam ne jógut ci ay xol benn. Ñaareel bi mooy sénégalais moom moo mel noonu, ñëpp miin nañ sénégalais ci. Maanaam soo nekkee ci pouvoir ñu xeex la, boo wàccee ñu bëggaat la ngir yërëm la.
Waaw, gars yi.
Sénégalais ku muy yërëm la bëgg. Waaw, ku muy yërëm daal lay bëgg. Ndeysaan moom li fi ñu ngi koy wax. Incha Allah mën nañoo ànd ak yow. Waaye soo dee ñot ñoti, na nga xam ne ci nga commencé bari ay noon.
Dëgg la.
Moo tax kaaraange ku ne war di ko wut.
Walaay dëgg la.
Ak lépp lu lay fegul. Fii na sëñ Cissé.
Wallaahi am na kilifa yoo xam ne ku sax ci seenub der di ngañ-ngañi lee nga faatu.
Waaw. Laa ilaha illallah.
Waaw, daa am ñoo xam ne bàyyiwul seenub der.
Dëgg la.
Dañ koo sang ba pare tooke ko.
Dëgg la.
Fuñ la wone ginnaaw sax, boo dee wax ci ñoom léegi ngay amee tolof tolof.
Waaw, ci lu wér de.
Waaw, léegi ngay commencé di am ay tolof tolof.
Ci lu wér.
Kon nag Macky Sall moom, li ma waxoon rek, bu jigaatee réew mi daal te war a mën a toogaat, ah, yàlla na ñëw.
Dëgg la.
Yàlla nag moo xam li gën ci ñun, yàlla nañu ko defal.
Dëgg la, amiin.
Waaye xam naa ne daal yéene ji nga xam ne moom la ñëpp am ñi yor Sénégal, ba mu ko yoree loolu la amoon, yéene jooju la amoon. Loolu moom mën naa koo xam moom.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo, Cheikh Issa.
Waaw.
Mais Cheikh, wàllum kaaraange laal nga ko tuuti, mu nekk lu am solo jamono ji, ndax réew mi Sénégal doy na waar, yàqante gi bëri na lool, sëñ bi.
Sëñ Cissé.
Waaw.
Sénégal, maanaam ñun ñi ñaan, maanaam ku ne la ñuy recevoir.
Waaw.
Maanaam di nga recevoir koo xam ne, maanaam soo mënoon a woo ki mu indi aw turam, da nga koy woo téléphone, ndax yow bu ko indee yow da nga koy réciter mu dem. Yow doo ko defal dara. Mais da lay biir ne bu dajewaat ak keneen ku bokkut ak yow, ku bëgg xaalis, dana ko yàq.
Dëgg la.
Moo tax kon ñëpp a war a fagaru ci wut kaaraange.
Wallaay dëgg Waaw.
Man de su ma ko dee wax te di ko wax te sañ a digle, dama naan kenn ku ne bul bàyyi sa bopp.
Dëgg la.
Maanaam soo yoree 20,000, 6,000 yow moom fexeel ba ñaanlu ci.
Waaw.
Fexeel ba wut ñaan.
Bàyyi na ko wóorul de.
Waaw, wàllu kaaraange nag, ñun yor nañ ci yu baree baree bari.
Dëgg la.
Sëñ Cissé, fii ne butéel bii ngay gis nii, maanaam mag ña ñoo ko doon defar.
Waaw. Dëgg la.
Du ma wax niñ ko doon defaree de, ndax kon léegi am ku dem sàcc xam-xam dem di ko defar te du ko xam na mu koy defaree.
Waaw, dem kii ko. Dëgg la.
Waaye maanaam saafara si buñ la ko joxee nga tàngal ko. Maanaam yor nañ ñetti butéel yoo xam ne képp koo xam ne laal nga ko, suñ la composé la ñetti butéel yi ba jox la ba nga laal ko, maam sa mbir dinaan tell ubbi ko.
Allahu akbar.
Barki Cheikh Jéeri waa daan.
La ilaha illallah.
Te ba pare képp ku la liggéey day faatu.
Allahu akbar.
Fii ne butéel bii boo koy sangoo, da ngay tàngal saafara si. Ba saafara si tàng, boo ko sangoo jalaal lay doon.
La ilaha illallah.
Alxuraan suñ la ko joxee, ki ko xam dëgg bu la ko joxee, danaan la boo koy sangoo dee ko tàngal.
Allahu
Butéel bii boo koy sangoo da nga koy tàngal ba mu tàng, nga di ko sangoo. Butéel bii dalay ubbi, dalay aar.
Dëgg la.
Ñaari butéel yu bokkuñ.
Waaw, bokkuñ.
Ñetteelu butéel bii moom it noonu. Yépp alxuraan la.
Dëgg la.
Benn mu ne daa am ci lu muy dox. Gis nga bii boo nekkee ci ay problème ñu lay xeex, nga ne ci guerre, am na yu ñu koy booleel jox la ko boo ko sangoo. Ñi ngay geeral ku la ci def loo xam ne dalaa war a lor, moom mooy faatu.
La ilaha.
Wala mu tëdd na laaj.
Allahu akbar.
Liñ ci boole li ngay buñ koy boo koy sangoo, li ñuy wax ñax googu nga xam ne day sax di continuer di def nii, moom nga koy booleel.
La ilaha illallah.
Ñax ga nga xam ne bu defee nii day doo defaat tuuti amub reen, defaat nii doxaat tuuti amub Waaw, di law di dem.
Di law di dem. Dëgg la.
Yow xam nga ñax gi dama sama xale fatt, mais boo daan dem ci taatu kàddu yi, da nga ko fa fekk.
Ah waaw. Da nga ko fa fekk.
Waaw, were yaan.
Waaw.
Boo góor were yaan.
Were yàlla.
Were yaan nga koy booleel.
Waaw.
Tàngal ko nag ba mu tàng nga sangoo ko.
Dëgg la.
Ku la liggéey day faatu.
La ilaha illallah.
Bii bu fekkee da ngaa tëje ba tëje rab, boo ko tàngalee 3 fan sangoo ko, daal di ubbeeku.
Dëgg la. Macha Allah.
Man nag sama saafara sobe rek lay bañ.
Waaw.
Waaw, sobe daal képp koo xam ne bariwul loo koy def, yaa ngi moytu sa mastaxtatum, sa kem lay kàttan, incha Allah lépp lu ñu la jox boo ko jëfandikoo di nga ci gis liñ la wax.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Issa Gaydel Wadane, borom seetu sonde bi, borom ndombo pro bi. Comme ni nga ko waxee, wàllum kaaraange, wàllum bayre ak ubbeeku, yaakaar naa nekk na loo xam ne jamono ji ñu bëree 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 bëgg nañ ko. Te képp koo xamante ne bi yittewoo nga ko rek, numéro téléphone yooyu ci écran bi mooy numéro téléphone Cheikh Issa Gaynde Wadane. Mais Cheikh bi nag, li nga xam ne moo yëngal dëkk bi moom mooy laax bi, moom mooy garabu ngóora gi.
Dëgg la.
Yaakaar naa réew mi yëpp moom ak bitim réew ànd na noonu jox la bopp li nga xamante ne moom mooy néew kàttan.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nam Cheikh Issa bu la traité nga tàggoog moom ba faw.
Sëñ Cissé.
Waaw.
Ñun duñ tirise ci dara.
Waaw, dëgg la de, wallaay.
Gis nga garab gi, démb 300 paquet lañ ci defaroon.
Waaw.
Lépp a jeex, 313 paquet lañ ci defaroon.
300 Macha Allah.
Lépp a jeex.
Macha Allah, macha Allah.
Ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp a koy jël.
Waaw.
Sase bi mooy góor dëgg nga.
Waaw. Góor dëgg nga.
Góor dëgg nga gii, sëñ bi, buñ la ko joxee, Fexeel six bouteilles rek moo koy composé.
La ilaha illallah.
Fexeel ba wut six bouteilles yu toll nii, 1 litre. Def ko ci benn barab, baxal ko ba mu bax.
Waaw.
Nga teppi sase bi yëpp sotti ko ci. Boo ko ci sottee nga wut naanaa def ci ak xorom polle.
Waaw.
Bàyyi ko ba mu sedd. Lii la mag ñi daan wax kóot.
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 Waaw.
Kóot mooy na keneen ñëw.
Na keneen ñëw.
Maanaam boo ko jëfandikoo yor ñeent soxna, mën ngaa taxaw ci bunt bi.
La ilaha illallah.
Ku ne mën nga ko woo def li nga bëgg a def ci moom.
Allahu akbar.
Te nag doo sonn de. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ku ma ko jox booy sëy di nga sëy 45 minutes wala 50 minutes.
Allahu akbar.
Loolu lu ma xam la man, lu ma xam.
Waaw.
Xam-xam bi amul genn gone ñiy jaay garab yi kenn ak mag ñi laa la wax ku ko ci xam.
Dëgg la.
Ku ko ci xam.
Waaw.
Sëñ Cissé, xam-xam gone mën naa toll nii.
Waaw.
Yor xam-xam bu kenn yorul.
Waaw, wallaay wallaay.
Mag mën naa toll ca kaw. Du xam dara.
Doo xam dara.
Loolu moom mi ngi aju ci baax baax ak Yàlla.
Dëgg la.
Baax ak Yàlla rek moo ko man. Barki Cheikh Jéeri Wadane, garab gi képp kuñ ko jox, maanaam nga jëfandikoo ko 6 litres yi, boo ko baxalee ba baax.
Waaw.
Boo fa bee garab gépp sotti ko ci, def xorom polle ak naanaa. Da nga koy bàyyi ba mu sedd, nga segg ko ba mu set.
Dëgg la.
Delloo ko ci barab yi wala nga delloo ko ci fu mat 6 litres. Denc ko foo xam ne du yàqu.
Du yàqu.
Chaque jour benn bis ngay togg laax, bis bu set. Benn yoon nga ci togg laax.
Waaw.
Moo xam suba gi wala ngoon gi, lu la arrangé. Boo toggee laax bi ba muy bëgg a ñor, da ngay natt kaas.
Kaas wit.
Kaas bu toll nii.
Kaas ndékkeekaay.
Kaas ndékkikaay.
Waaw waaw.
Sotti ko ci, togg ba mu ñor. Nga teggi.
Waaw.
Def soow wala sukkar, boo lekkee ba pare. Nattaat kaas naan. Sëñ Cissé, bu matee 7 fan di nga am 80 ans doo tële.
Allahu akbar.
80 ans di nga ko am doo tële.
7 fan mooy traitement bi.
Billaahi wallaahi wa taala, 80 ans di nga ko am doo tële.
Allahu akbar.
Waaw, lii moom man maa la ko wax. Kóot la tudd, kóot.
Kóot.
Mën nañ ko wax góor dëgg nga rek. Insha allahu rabbi, képp koo xam ne jox nañ la ko foo mën a ne.
Dëgg la.
Boo ko jëfandikoo di nga xam ne jëfandikoo garab goo musta jëfandikoo ci àdduna.
Waaw, wallaay dëgg la.
Waaw, ñun luñ ci defar du jeex, du xaaj.
Dëgg la.
Luñ ci defar maanaam du taxaw.
Waaw.
Barki sëñ Waadaan, luñ ci defar du taxaw.
Macha allah.
Incha allah.
Mais Cheikh bi, ku ne xam na ne jamono ji ñu ngi ci nawet.
Waaw.
Te nawet dafa ànd ak ay balaa ak ay feebar yu sew sew yu bëri yoo xamante ne bi day dugg ci nawet bi, rawatina ay rab ak yu mel noonu. Waaw.
Waaw, loolu de liñ ciy baaxee nit ñi mooy ci nawet bii ñu nekk.
Waaw.
Ku ko mën nga bind lu wëttiini ba naasi.
Wëttiini.
Ba naasi.
Ba naasi.
Nga xooj ko, def ko saafara, denc sa kër. Di ci sox jox sa njaboot ñuy naan ak di sangu.
Dëgg la.
Lépp luy balaa ak luy wàcc ci nawet beeg lu mu mën a doon, di nga ci mucc. Lu mu mën a doon.
Macha allah.
Lu mu mën a doon nag.
Da nga ci mucc.
Insha allahu rabbi taala.
Am na solo, am na solo, Cheikh Issa. Cheikh gi, wàllum samp gi. Samp place bi. Nga xamante ne bi yaakaar naa képp koo xamante ne bi commerçant nga, bëgg nga koo am.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Cissé, samp place.
Waaw.
Gis nga lii ñu yor nii.
Njaq.
Njaq la. Dafa ànd ak ay neefere bëy. Buñ koy sox.
Waaw.
Neefere bëy dañuy sol fii ba mu fees. Ubbi saafara si, sotti ko ci ba mu tooy.
Dëgg la.
Ñu fermer ko, tëj ko ba mu dëgër.
Waaw.
Sëñ Cissé, lii kuñ ko jox nga teg ko sa place. Maanaam nit ñi dañuy ñëw ba nga jaaxle.
Allahu akbar.
Chaque jour boo xëyee li ngay liggéey di nga ko jaay.
Waaw waaw.
Bu dee commerçant bu mu mën a doon, tiiseeg loo mën di jaay ci àdduna, buñ la joxee lii, ndékkeeg lu mu mën a doon, loo xeebul rek te di ko jaay bëgg ci client.
Waaw.
Kafeeg lépp lu mu mën a doon. Booy wut mbooloo.
Waaw.
Lii boo ko defoon sa kër sax, yow doon ab ministre, suul ko sa kër.
Waaw.
Maanaam nit ñi duñ fa jóg.
La ilaha.
Boo jiitee mbooloo suul ko sa kër, ñu am maanaa ñoo xam ne dañuy joxe duñ fa jóg.
La ilaha.
Parce que lii yëfi mag ña la.
Waaw.
Saari Alxuraan yi ni bind ba boole ko ba pare ba sol fii neefere bëy. Def ko ci. Ku ne xam ne ne bëy dafa barkeel te dafa bari bayre.
Waaw, dafa bari bayre de.
Sëñ si ki nga xam ne daa bari mbooloo. Dafa bari mbooloo lool lool lool.
Waaw.
Bëgg turam di gën a kawe.
Waaw.
Am nañ ci secret boo xam bu ñu la ko joxee nga ko ngay rey bëy di ko sarxe. Ñu wax la bis bi nga ko war di sarxe.
Waaw.
Maanaam bis bi nga ko defee balaa delsi sa tur day gën a aju.
La ilaha.
Bis bu delsee nga defaat ko balaa delsi noonu.
La ilaha.
At ma bu delsee balaa at ma delsi adduna bépp dégg la.
Allahu akbar.
Barke Cheikh Jéeri Wadane.
Waaw, toolu dëgg la.
Lii nag kuñ ko sampal ci place di nga xam ne sampal nañ la gàllaaj.
Ku jaay nga jaay, ku jaay nga jaay.
Insha allahu rabbi, ku ñu jot dinañ la ko sampal.
Dëgg la.
Ci kàttanu Yàlla.
Macha allah, Cheikh Issa Gaynde waa daan borom ndomb pro gi, borom seetu sondal gi, borom samp gu wér gi. Cheikh bi, dafa am loo xamante ne ñu bëree bëree bëri ñu ngi ci diaspora bi ak rawatina sax Sénégal.
Ndeysaan.
Ñoo xam ne dañuy liggéey di am xaalis mais mënuñoo dajale xaalis.
Dëgg la.
Waaw. Jamono ji loolu nekk na loo xam ne ñu bëri mu ngi sonal ndaw ñi.
Waa dajale xaalis ñàkk na nit nag. Li nga xam ne da koy dal moo xam ne mooy day alal juy ñëw di dellu.
Waaw.
Loolu boroomi rab dina ko def.
Dëgg la.
Ak koo xam ne cat da koo jàpp. Gis nga ki cat jàpp.
Waaw.
Maanaam lu ne mën na koo dal.
Dëgg la.
Lu mu yaakaar mën naa tas. Lu mu dugg ba jàpp ne war na ci am ndam dootu ci am ndam.
Dëgg la.
Loolu cat ak rab moo koy def doomu aadama.
Cat ak rab.
Képp ko ki nekkul fii ci réew mi sax. Buñ déggante yi ñu lay composé.
Waaw.
Yenn yi ay sunguf lay doon. Yi ci def ay cuuraay.
Waaw.
Sëñ si sa cuuraay bii ngay gis.
Waaw.
Maanaam lépp luy rab.
Waaw.
Cat. Jinne. Seytaane. Kuñ kort. Fépp wala koo xam ne dafa am jafe-jafe ba mujj mu jaaxle ci boppam.
Waaw.
Cuuraay bi buñ la ko joxee am na cangaay bu muy àndal. Cangaay bi buñ la ko joxee nga boole ko moom, boo sangoo pare nga suuroo ko. Lépp lu newoon ci yow day toj.
Allahu akbar.
Day toj ba set.
La ilaha illallah.
Ki nga xam ne rab da koo jàpp nag ak cat mooy waral maanaam lu mu yor du taxaw.
Dëgg la.
Alalam day yàqu.
Cat ak rab rek mën naa def lu ne nit mën nañoo jàpp man nit mën na ko mën naa dal nit.
Waaw.
Ba mu jàpp ne sax dañ ko liggéey.
Dëgg la.
Fekk ne kenn liggéeyu ko. Bu ko defee nag ñun lépp lu ñuy liggéey ci yëfi mag ñi la.
Waaw.
Dañ koo gëstu mu doon yëfi mag ñi ñu indi ko teg ko ci penc bi.
Waaw.
Cuuraay bi képp koo xam ne jox nañ la ko, maanaam mu ànd ak yi muy cangaay yi muy àndal. Barke sëñ Wadane, boo ko suuroo da nga xam ne suuroo nga loo xam ne mi ngi lay lim lay defaral.
Waaw.
Maanaam dara mosula ko defaral. Képp koo xam ne jot nañu, incha allah dinañ la fexe ba jox la ko, incha allah. Ci kàttanu suñu Wadane.
Kàttanu suñu borom.
Incha allah.
Macha allah.
Incha allah.
Cheikh bi, wàllum papier. Waa diaspora bi moom yittewoo nañ papier.
Waa papier moom.
Waaw.
Rab bu neex moo koy am. Sëñ Cissé, man bu ma la dee defaral pour nga am papier.
Waaw.
Damay am sa turu wayjur bu jigéen ak sa turu maam bu jigéen bi jur sa yaay.
Waaw.
Ak sa tur. Suñ ko addatee ba pare, am na sarax yu ñu lay génneel.
Dëgg la.
Yow moo xam nga génneel ko sa bopp.
Waaw.
Wàllu ñaan gi buñ ci juboo rek, incha allah, buñ la defaree li ñu lay defaral, ci kàttanu Yàlla, incha allah, këyit dina jàppale ci yow.
Dëgg la.
Sëñ Cissé, barab bi lépp lu waay soxla mi ngi fi.
Waaw, wallaay wallaay.
Ñun saa buñ xëyee dañuy yendoo gëstu ba ngoon ñu toog.
Dëgg la.
Di yendoo recevoir, di def faj aajo jàmm.
Wallaay dëgg la.
Fii ne wàllu taxaw.
Waaw.
Sëñ Cissé, wàllu taxaw.
Jigéen Waaw.
butéel yee ngay gis. Butéel yee ngay gis. Butéel yu ndaw yee.
Waaw.
Kuñ ci jox ñetti butéel.
Waaw.
Butéel yooyu. Maanaam butéel yi ngay gis nii, kuñ ci jox ñetti butéel.
Waaw.
Ñetti butéel rek.
Dëgg la.
Bisu àjjuma.
Waaw.
Ci ngoon. Alxames ci ngoon heure bi nga koy sotti ci suuf eau bi.
Dëgg la.
Baxal ko ba mu bax, nga wut daqaar def ci super bi. Boole ko sunguf bi ñu lay jox. Nga sotti ko ci sukkar ko ba mu saf-saf.
Waaw.
Nga bàyyi ko ba fajaruk àjjuma. Nga jëfandikoo ko, sëñ Cissé.
Allahu akbar.
Boo ko naanee, incha allah, da nga toog 13 jours.
Waaw.
Àjjuma ba ca toppaan nga defaat ko. Toogaat 13 jours, ci diggante bi sax mën nga ci ëmb.
La ilaha illallah.
Billaahi wallahi wa taalaahi, nii may wax ak yow nii, defal naa ko ñu baree baree bare ñoo xam ne ñii 7 ans.
Waaw.
Ñii 8 ans. Ñi ngi toll diggante nii.
Dëgg la.
Dara ji Cheikh Jéeri Wadane.
Macha allah.
Maanaam képp ku koo xam ne da ngaa taxaw ak foo mën a ne, ñëwal ñu essayé jox la ko.
Waaw waaw.
Buñ juboo nañ la ko jox nga xool.
Waaw waaw.
Buñ la ko joxee, incha allah, bu sa borom kër nekkee ci réew mi, di nga ëmb.
Dëgg la.
Boo ko jëfandikoo woon sax, toog 4 ans, 7 ans, sa jëkkër bu ñëwee bu sëy ak yow ngay ëmb.
Macha allah.
Ki taxaw 10 ans ak 15 ans na ñëw ñu xool.
La ilaha illallah.
Ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Macha allah.
Noonu la demee, incha allah.
Macha allah, Cheikh Issa. borom cabinet Ahlu Ansar.
Incha allah. Incha
Cheikh bi, waaw, li nga xam ne mooy wàllu jaaro bi laa bëgg ñu jeexale ko. Jaaro bi moom yaakaar naa gars yi nag ñu bëri dañ koy xëccoo, kenn koy naan maay borom jaaro bi, maay borom jaaro bi.
Nii ni may waxee yow nii.
Waaw.
Bés bu set dinañ ci recevoir 15 personnes. Defaral leen ko.
La ilaha illallah.
Jaaro bi seer na bépp seer, waaye képp koo xam ne defaral nañ la ko. Bari na nag ñu may gis ci sëriñ su may gis ci internet bi.
Gaa yi ngi koy xëccoo de.
Ñun ñuy defar ay jaaro, ñii kenn ku ci ne di laaj.
Waaw.
Maanaam nu ne lañ koy defaree daal.
Lu ne Waaw, lu ne.
nu ne lañ koy defaree. Waaye nag maanaam ñëpp di defarandoo dara. Mën naa yomb.
Waaw.
Maanaam li tailleur ba la mu waxoon.
Waaw.
Tailleur ba dane woon man mënumaa ñaw. Waaye chaque jour ma ñaw.
Waaw.
Bés bu set ma ñawal nit. Nee na du xëy moom ba ngoon te du ñawal nit.
Du ñëwal nit.
Waaye fi muy xamee nit ñi bari nan.
Waaw.
Mooy moom munta ñaw, waaye bu set mu ñawal nit, waaye comme ñawal du la gisal, du la gisaat.
Comme ñëwal du la gisaat.
Du la gisaat. Moom mënut, waaye nit ñi maanaam mën ngaa ne ci internet bi di ñaan.
Waaw.
Nit ñi di la ñaan loo bi set, waaye koo ñaanal tey doo ko ñaanal.
Dootoo ko gisaat.
Waaw, loolu mooy problème.
Dëgg la.
Ñaan dafa bari lum laaj. Nekkuñu ca nag ñun.
Dëgg la.
Lam laaj.
Waaw.
Waaye Yàlla nañ ca nekk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Benn mooy fexe faaw nga fexe ba sellal sa xol.
Dëgg la.
Sellal sa jëmm. Sëñ Cissé.
Waaw.
Lu ëpp solo lool, sellal sa jëmm.
Sellal sa jëmm.
Ba ki lay ñaan loo it lim la gisee maanaam ba yaramam ñeme la. Xolam ñeme la.
Dëgg la.
Na nga dëggoo noonu ba loo koy defal, nga di sóoraale sa borom.
Dëgg la.
Ba loo ko defal mu jàpp.
Dëgg la.
Sëñ Cissé.
Waaw.
Bala maa tëj danaa la wax ne la danaa la wax li ma gis ci ñaan ak li ma gis ci gone yi léegi.
Waaw.
Liñ xewal.
Dëgg la.
Ba tax na ñi leen di ñaanloo tey, saa buñ la woo téléphone, buñ lay ñaanloo, liñ lay njëkk a wax, dañ lay xeebloo ñu bari ba pare.
Dëgg la.
Wax la ñu bari war duñ leen war. Man sax bëgguma lool nit di ma ko wax.
Wallaay dëgg la, dëgg
Ku may ñaanloo bu ma wax ne ma nit def na ma nangam ak nangam nangam, déedéet. La la koo ko def yow la concerné. Waaye ñun nan waxtaan ci sama digg ak yow rek, ma ñaanal la.
Dëgg la.
Yàlla baax na te Yàlla it buur bu am doole la.
Ay yaa baax sëñ bi.
Sëñ Cissé, jaaro bii, képp koo xam ne jox nañ la ko.
Waaw.
Maanaam nga takk ko. Maanaam moom du toj, du def dara.
Dëgg la.
Yow takkal sa loxo rek.
Waaw.
Boo koy tekket, tëj ko ci barab. Maanaam tëj ko sa armoire.
Waaw.
Wala nga tëj ko fenn. Sëñ Cissé, man maa la wax lii.
Waaw waaw.
Ànd naag ay rawxaan yoo xam ne dina la garder. Billaahi wallaahi wa taala, rab, jinne, seytaane, kaso doo ko dugg.
Waaw.
Ku la liggéey day dellu ci kawam.
Allahu akbar.
Jaaro bi seer na nag, waaye képp koo xam takk na ko ci loxoom, ren ba déwén, di nga gis sa avancement.
Waaw. Baax a baax.
Ku lay xaar ci maanaam tardé ak ñàkk avancé, da ngay avancé di ko romb, barki Cheikh Jéeri Wadane.
Allahu akbar.
Lii man maa la ko wax, man gay Waaw, te man moom xam nga li ma wax dafa leer man.
Ku ne xaar dina xaar di.
Ragaluma ku ma waar, lépp lu ma la wax lu may jëfe la man.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg.
Lu may jëf ñaan it du ma ci war nit. Soo ma joxee sa xaalis midi, balaa 2 heures boo nekkee ci réew mi, lépp lu ñu la liggéeyal dina ñëw ci yow.
Dëgg la.
Su fekkee sa liggéey daa yàgg rek, xamal ne damaa ne ci yow.
Dëgg la.
Ndax am na liggéey yoo xam ne mën naa jël 4 jours. Am na liggéey yoo xam ne mën naa jël semaine. Am na liggéey yoo xam ne ci bis bi bu la boo déggoo borom, bu ginnaaw subaa mu jot ci. Fi ne garab yi ngay gis nii ma koy liggéey ba pare teg ko. Boo paree da ngay jël fii gis ba xool.
Waaw waaw.
Li tax ma def ko nii, moderniser laa ko def. Lépp luy mbindum alxuraan mi ngi ci biir cabine bi.
Dëgg la.
Lépp luy sunguf buy saafara, dañ ko wut ba pare paqueté ko ci ay sachet.
Dëgg la.
Tey bu fekkee nit daa ñëw ne dama am ay rab, damay masturbé wu wala dama rab damaa sonal may gént di sëy.
Dëgg la.
Bu ñëwee benn sachet lañ koy jox bu am sunguf. Jox ko ñetti butéel yu am garab.
Dëgg la.
Su ko jëfandikoo ci saa ci bés bi 3 fan, su commencé jëfandikoo xam ne rab a ngi koy bàyyi.
Dëgg la, waaw waaw.
Am na cuuraay yu ñu koy booleel, su ko jëfandikoo xam ne rab a ngi koy bàyyi.
Dëgg la, waaw waaw.
Sëñ si ñaan dafa bari ay mbir. Dafa bari ab coono boo xam ne ku ci ne da ngaa nekkal nit ñi ci guddi gi. Na bu nga nekkalee ci bëccëg gi na sa xol di sedd. Seen xol di sedd.
Dëgg la.
Waaye bu lekk alali jàmm ba doo ko ñaanal.
Am na solo.
Loolu bëgguma nit ku koy def.
Wallaay dëgg la.
Incha allah.
Macha allah, macha allah. Cheikh Issa Gaynde Wadane, am na solo, am na solo, waxtaan bi am na solo lool. Cheikh bi, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gu mujj gi, sëñ Cissé, lu may taxawlu la di ci wax. Mooy ñun ay ndaw lañu. Bëgg lu baax wala di ko bëgg-bëgglu na doon dëgg ci ñun.
Dëgg la.
Nit ki buñ koy tudd di tudd waajuram di tudd fu baax. Wala aw askanam ñu koy tudd di tudd fu baax. Nay def lu baax di ko wax.
Dëgg la.
Niñ lay gisee ci kaw gi, ci bëccëg gi ngay rafetal sa jëmm. Di defaru ba ku la gis, surtout ngay am murid wala tiijaan wala xaadir. Am na tiijaan yoo xam ne tey buñ sañoon, maanaam seen sëriñ la ñuy tudd ca kaw.
Kese, wallaay dëgg la.
Maanaam du ngeen suufeel mukk. Waaye yow mi koy wax, yow fexeel, yow li ngay jàppee sab sëriñ mooy fexeel ba bul suufe yow.
Wallaay dëgg la.
Bul suufee nag, bu ma ko waxee du ab col de. Maanaam bon bon yi ngay def nga ba ko.
Wallaay dëgg la.
Maanaam doon ab tiijaan ba pare chaque jour guddi bu tiwaawoon, biir tiwaawoon nga fanaane faa tox ak a wole ak di suus.
Wallaay dëgg.
Doon ab tiijaan, yow bokkutoo ci tiijaan.
Wallaay dëgg la.
Doon ab xaadir, chaque jour bu guddee nga fatu ci ay néeg ànd ak ay góor ak jigéen di vole di suus, doonatoo ab xaadir.
Wallaay dëgg la.
Doon ab murid nag dëkk Touba ba pare ñuy tudd say wayjur di tudd fu kawe, wala ñuy tudd say maam di tudd fu kawe, wala yow sa jëmm rek nga doon ab jànkatu xasaayit, wala nga doon ab waxtaankat, wala nga doon koo xam ne dañ lay gis di naw, di la naw ngir sëñ Touba.
Dëgg la.
Sëñ bi saa bu bëccëg gi moom kenn du xam ci yow dara lu bon.
Wallaay dëgg la.
Bu guddee nga dugg ci ay néeg di suus di tox. Sëñ Cissé, li ma lay wax nii lu leer laa ci am de. Fii ne mbon gaa nga Tiwaawoon, mbon gaa nga ca xaadir ya, mbon nga nag daa fees dell ca Touba.
La ilaha.
Te ña koy def boo ne leen woon doon du ngeen ay murit, ñu weddi ko.
Waaw, ñu reyante ak yow.
Boo ne woon doon ay murit, du ngeen ay murit, ñu weddi ko.
Wallaay dëgg la.
Barkeb Seex Jéeri waa daan te bu guddee nga ngeen fatu ci biiri néeg di tux ak di vole ak di suus. Sëñ bi loolu ak mbon mu gënu koo paase.
Wallaay dëgg la.
Ku koy def jàppale woo sëñ Muntaxa. Te lépp loo xam ne Abu Jahlin ak Abu Lahab ña ngi ko doon def màkk, yow yaa leen wuutu fa Touba.
Dëgg la.
Te nag Touba borom dëkk ba da ko fonk lool. Wallaahi laasim wajhal bihi daariyakal madina barakatan wal kahbatan mas'un.
Waaw, wallaay dëgg la.
Te billaahi wallaahi wataalaahi képp ko fay def lu bon, bis dana ñëw nga faatu, du yàgg dara, sa ndaw day faay, day jeex.
Wallaay dëgg la, waaw waaw.
Wala da nga weeru ba ñëpp dégg la, gis la. Kon nag lu bon moom matut a bëgg.
Wallaay.
Waaye walis ka matut a bëgg nag di ko bëggee Touba.
Dëgg la, wallaay dëgg.
Nañ wàññi mbon ji ci Touba ak ci Tiwaawoon ak ci Xaadir rek fu mu mën a doon.
Fu mu mën a doon, wallaay dëgg la sëñ bi.
Ku ne fa nga wuyoo sëñ bi defal lu leer ba ñëpp di la xam.
Dëgg la.
Tux meeg wala mii dafa bari de, dañ koy ruumandaat nag. Te billaahi wallaahi wa taala dañ koy ruumandaat, waaye fépp la am.
La ilaha.
Dëkk yëpp la am. Kun ci jàpp nag nan la noq ci kaso bi.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, tey moom sama sëriñ yaakaar naa wax na ba dënn bi jóg, ndax lépp rek pour bëgg nit ñi baax la. Moo tax wax dëgg yàlla sëriñ Cheikh Issa Gaynde ak Wadane ñu kontaan ne la bu baax a baax a baax, di sant waa cabinet Ahlu Ansar yëpp.
Jërëjëf.
Di la ñaanal yàlla jàmm, yàlla yàggal leen fi ngeen yàgg rek taxaw doomu aadama yi.
Alhamdulilah.
Mbokk yi, numéro téléphone yooyu ci écran bi mooy numéro téléphone Cheikh Issa Gaynde ak Wadane, borom cabinet Ahlu Ansar.
Jërëjëf.
Bépp jàngoro bu waay am, fexe leen a jokkoo cabinet bi, incha allahu rabbi ñu defal la ci ñaan, yàlla faj aajo yi. Comme ni ma koy waxee, kilifa gi mooy ñaan, yàlla mooy nangu ñaan. Cheikh Issa mooy ñaan, yàlla mooy nangu ñaan.
Alhamdulilah.
Képp ku ko yittewoo, boo ko woowee, incha allahu rabbi mu defal la ñaan, yàlla faj say aajo.
Alhamdulilah.
Mbokk yi, woo leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu di saate yéen beneen yoon ci beneen waxtaan. Jërë ngeen jëf.